Ngi leen di tudd boobaak tey, parce que Aziz bi mu faatoog léegi ay xaritam rek la ñuy tudd, à part ñi nga xamante ne bi quand même jàpp nañu leen. Mais bu ñu tuddee Nabou Leye tey, ñu tuddaat keneen di Tarba Mbaye. Yow itam, wax dëgg Yàlla, nga jege woon lool Aziz Dabala. Boobaak tey itam ngay xeex tudd gi ñu yóbbu gi ñu yóbbuwaat Nabou Leye ci kaso bi ak tudd gi ñu ciy tudd Tarba Mbaye. Personnellement, yow lan la def? Parce que je pense que am nga loo partagé ak Tarba. C'est l'occasion quand même ñu xam lan nga partagé ak Tarba, lan nga partagé également ak Aziz ak Tarba, lan nga xam ci seen diggante.
Waaw Bamba, li ma xam ci seen diggante mooy man Aziz moo ma présenté Tarba quoi. Ci vidéo bi ñu ko mujjee woon defal, ma koy nuyu de passage Tarba. Après vidéo boobu ci laa ko gajaatoon gis ba ci jour décès Aziz bi ak bi mu ñëwee ci le 23 août bi ñuy ñaanal Aziz quoi. Ci laa ko mujjee woon gis, mais xam naa ni daal ay xarit lañu woon quoi.
Ay xarit lañu woon. Amuloo surprise bi nga xëyee dégg ñu naan dañ ciy tudd Tarba? Yow loolu yow xalaatoo ko woon franchement?
Non, sincèrement xalaatuma ko woon, parce que comme ni ko Sénégalais yëpp ni mu bettee Sénégalais yëpp, man noonu laa ko gisee quoi. Comme tout le monde ah.
Ni ñu ko gisee, ni ñu xëyee gisee ko, noonu nga ko gisee.
Noonu laa ko gisee quoi.
D'accord, mais quand même, parlant de dinaa ñëwaat xaj na ci Tarba, mais dinaa ñëwaat ci parce que Tarba aussi gis nañu ko mu def ay gestes bi Aziz nelawee. Gis nañu ko mu ñëw indi fa, suma juumul, ay saako ceeb wala indi fa loo xamante ni bi ay teraanga la ci kër gi.
Bien sûr, su ma juumul sax, bi mu ñëwee man ci maa ngi dajeeg moom ci tali bi noonu. Après ci la gaare, man ko mën nga wàcc dem. Après man ma wàccee affaire yi ak sama boy yi dëkk sama ko noonu, ñu yóbbu ko kër yaay Aziz. Mais biñ demee ba ci biir kër gi tamit, boobu mu ngi fekk mère bi, ma koy nuyu de passage tamit, suñu yaay ji. Yaram bi neexul, dafa sutante, di ko ñaanal jàmm pour Yàlla na ko Yàlla may tan bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yaay Aziz.
Wooy, dafa Waay, ñu koy ñaanal bu baax suñu yaay jooju mbay ah.
jamono bi dafa feebar.
Di wax jaale waale tamit Moodu, frère Aziz, soxnaam dafa wàññeeku.
Oh.
Ñu koy jaale bu baax, di ko ñaanal Yàlla saraxam yàgg ci loxoom.
Moodu mel ne.
Moodu waay.
Moodu mi yor kurus gi.
Waay.
Soxnaam dafa wàññeeku.
Dafa wàññeeku, ñu koy jaale bu baax, di ko masawu, di ko wax ni Yàlla na àjjana di noflaayam quoi.
Ndeysaan.
Waay.
Loolu métti na loolu waaye.
Comme noonu rek lañ ko gisee quoi. Après
Un jour boobu bi Tarba indee xéewal yi, yow yaa wàcce teraanga yi.
Oui, maa ko wàccee ba pare ñëw gis maire bi ni ko il faut nga jug pour gis affaire bi Tarba indi. Tarba bugg ko woon sax, mais dama ne ko gis xool ko. Parce que lu baax moom bu ko nit defee dañ ko ci encourager, donte lu ko war la def sax. Après ci la maire bi jug remercier ko bu baax a baax a baax oui.
D'accord, alors mu nekk mbir mu doy waar ñu jékki-jékki di ko tudd ci je voulais savoir quand même, yow nit ku jege famille bi nga. Famille bi quand même actuellement lan la ñu nekk di yëg? Donte maire bi dégg naa ci ay xibaar ñu ne dañ koy nëbbu yi nga xamante ni bi jógaat na ci, mooy seen nouvelle révélation par rapport ak Tarba, par rapport ak keneen, dañ ko koy nëbbu moom.
Si loolu laa dégg, dañ ko koy nëbbu, mais allahu alam, Yàlla suñu borom rek moo xam. Moo tax chaque jour dañuy ñaan Yàlla mi xam, Yàlla na Yàlla leeral lépp rek, parce que coow li bëri na xam nga, te ki dem dafa war a repos en paix quoi. Nekk tëdd quoi. Parce que depuis mu làqu ba léegi ñoo ngi wax chaque jour jàppal bàyyil am indil xam nga, te loolu nekkul li gën quoi. Moo tax dañuy ñaan Yàlla mi nga xamante ni mooy kun fay kun, Yàlla na Yàlla leeral lépp quoi. Ci barki Mouhamed sangu-sang yi.
Alors yéen doonoon ngeen jógoon tënk ak collectif guy xeex ngir Aziz Dabala, Yàlla leeral mbir yi, ba ngeen dem affaire yi xaw a dëgër ci yéen, maanaam wàllum wut avocat ak wàllum justice. Da ngeen a découragé toog wala ba tey yéen a ngi ci xeex bi?
Non, du découragé sax, c'est que ku ne xam na ni temps wu justice ak suñu temps bokkul. Ñun pour commencement bi dañu bëggoon kut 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 affaire bi mu leer quoi. Mais looy gën di dem da ngay gën di am expérience, xam ni double meurtre la, il faut gars yi def seen liggéey. Te gars yi bi ñu def seen liggéey duñ ko médiatiser, mais dañ koy def ci suuf quoi. Suñ ko defee ci suuf nag ba lépp sotti, ci leen ko nit ñi di dooree. Mais ñun dañ bëggoon kut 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 lépp leer ci mois yi njëkk yi quoi. Mais après da ngay xam ni justice doxewul noonu quoi.
Ok.
Waaye.
Nabou Leye bi ñu ko génnee quand même, yéen ci seen bopp, wax dëgg Yàlla, xawoon ngeen am mbetteel goo xamante ne bi man su ma juumul invité naa la fi sax di la laaj ci lu mel noonu. Bi ñuy wax naan Nabou Leye dafa marié, mariage Nabou Leye bi nga xamante ne bi doon nañ ko siiwal keroog sax bi ñu ko jàppee, am na ku ma dégg mu ne jëkkër ji nan lay def, mais yow yaa ma waxoon ne ma Nabou talul mariage waxtu bi tembe. Fan nga tegoon loolu?
Waaw, ci sama xel bu gàtt rek, parce que dama xam ni coow li ni mu bëree nii ci moom, am Nabou indil Nabou am Nabou, pour man xelam mi ngi ci leneen lu dul marié.
Ci sama xel bu gàtt laa ko waxee quoi. Dama rafet njootu ni xanaa coow li ni mu bëree nii pour man talul loolu quoi.
Mais bi ñu ko génnee, Samba Nguer, yéen ci boppam amoon ngeen frustration, même bu fekkee ne waxu leen ko, parce que justice aussi kenn du ko digal li muy def, mais amoon ngeen frustration bu leen dal vraiment.
Mais bien sûr, parce que c'est que problème bi dafa metti. Képp koo xamante ni jullit jullit nga, dalay metti. Waxuma ay jullikat de, ndax jullikat dafa am, jullit am. Ndax nit mën nay julli ba pare soxor. Nit mën nay julli ba pare di def lu bon. Mais jullit pire, képp ku ko nekk daf lay metti. Ñu fekk ñaar ci seen biir kër rey leen, dafa metti. Loolu ku ni mettiwul rek da nga ko jëlul nga natt ko ci sa bopp. Mais ku ko natt sa bopp daf lay metti. Voilà, daf lay metti parce que nekk na histoire boo xam ni kenn dootu ko fàtte fii Sénégal. Kenn dootu ko fàtte quoi.
Dëgg la.
Waaw, parce que ku jur di nga yërëm. Am doom dafa metti, nga yar ba mu màgg, mu donte mi ngi am as tuut di la dimbali, nga xëy un bon jour ñu la rey nañ ko ci appartement am, dafa metti quoi. Voilà, loolu moo waraloon wax ju bari ji, jàppal bàyyil am indil, mais nit ñi duñ comprendre ñii fan lañ toll bay wax. Mais da ngay xam ni dafa metti quoi, nit kenn du ko xeebal jàngoroom quoi.
Yan relation la tar la Aziz Dabala seqoon ak Coumba Gawlo la diva?
Waaw, mooy relation wu mu koy feccal, mu fay ko xaalisam, mu dem nekk ci beneen, dem yoonam quoi. Man relation yooyu laa xam ci moom, ndax man mis naa dem fii Coumba Gawlo këram bi nekk Sacré Cœur, fi rajo bi ne. Te Aziz moo ma fa yóbbu woon quoi.
Ngeen dem ci Coumba Gawlo.
Waay, relation yooyu daal xam naa ko ci ñoom ci cadre liggéey bi quoi.
Mais wax dëgg Yàlla, mosoo dégg ñu jotee dara wala ñu am ay vraiment ay antécédents ay. Mais par contre xamoon nga ay nit yoo xam ne ay artistes la ñu nekk ci dëkk bi, Aziz amoon na ak ñoom ay jàppal bàyyil yoo xamante ne bi vraiment amoon na, donte nettali na ko sax ci ay vidéo.
Waaw, xam nga tey jii nii Aziz bu ñu bokkee liggéey ba pare dafay dem, man ma dem. Parce que bu jotee nit sax mën naa ko bañ a yëg man.
Dëgg la.
Waaw, parce que jage ak jaxasoo c'est diamétralement opposé. Man damay toog 2 mois du ma gis Aziz. Damay toog 2 weer du ma ko gis, mais sama waay la parce que sunu kër yaay yi ñoo dend. Mais nekkul ku mu joteel man dama ko war a xam. Ak ku muy kiyoonteel doo ko xam, parce que nit ku ne am na foo yem sa morom quoi. Yow am nga xarit yoo xamante ni am na fu ngeen yem. Mais teewul say waay la ñuy nekk quoi.
Ok.
Waaye.
C'est-à-dire que yow xamoo woon Nabou Leye en personne. Est-ce que yow xamoon nga Nabou Leye?
Bu baax a baax a baax a baax.
Ah bon?
Ah oui, mais man ginnaaw raay laa dëkk, Nabou Leye ginnaaw raay la dëkk. Xam naa Nabou Leye.
Bu weesoo loolu itam bokk ngeen répété, bokk fecc clip.
Mais du benn yoon, du ñaari yoon, loo xamante ni boobu doomam bii sax juddoogul. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Tey mat na am borom kër, kon xam nga loolu yàgg na.
Samba Nguer, dégg naa Nabou Leye yow mere na la ah.
Waaw, mais man xam nga su lu dégg naa moom dafa demul tribunal. Bamba, xam nga yow tur bi dafa sell, macha Allah. Yaa Mais dégg naa demul tribunal, mais man ku may mere ci doo ko teg ci xam-xam.
Dëgg la.
Parce que man li may wax dès le début mooy ku ci bokk yàlla na la tëj ba damm caabi ci, ku ci bokkul yàlla na la yoon setal. Xam nga loolu amul danger. Loolu ku ma mere xanaa